Xeex bi fii, wallaahi di ngeen andi fii jën wàcce ko di wër kon ku ngeen koy may. Waxuma la ku ngeen koy jaay, waaye ku ngeen koy may. Te Sénégal meloon noonu. Ñun may nekk xale fii Sébikotane, dama daan ànd ak sama papa ñu dem Kayar, mais jën bi da daan bëri benn feesu bëri boo xam nit ñi duñu xam niñ ko def. 1000 francs nga am kii bu toll nii, waaw. Donc loolu moom ñun loolu la ñuy wax.
Loo wax ci Ndar rek man xam naa ko. Fa laa yaroo. Da ngay dégg? Kon li nga wax yëpp dëgg la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla fi ngay jëm nii, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu.
Amiin, amiin.
Te li ngay ñaan nii Yàlla teg la fa.
Amiin.
Bi jaay ñu nekk suñu wërsëg ñun ñëpp.
Amiin.
Dajee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Waaye nag kii moo jaay réew mi.
Waaw, moom laa xam.
Yaa ko sol, moo jaay.
Waaye ok gars yi ah.
Ah ok, jërëjëf. Sant bi naka la? Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñun ñoo dellu si di waxtaan ak yéen ci mbir moo xam ne mbir mu tiis la, mbir mu doy waar la, mbir mu métti la, mooy mbëkk mi ñu koy wax ci tubaab immigration clandestine. Laata ñu ciy sori, ñi ngi jaale ñi nga xam ne ci ay wayjur, ci ay mbokk, am nañu seeni doom yoo xam ne seen bakkan rot na ci géej gi. Def naa bu ci mujj barki démb, nee nañu lu mat 150 personnes seen bakkan rot na ci géej gi ci ab accident boo xam ne gannaaw bu ñu jëlee gaal la fas yéene woon dem tugal. Ñu koy naqarlu bu baax, di ñaan Yàlla ñooñee nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, yal na Yàlla xaare leen àjjana, yal na Yàlla yofal suuf seen kaw, yal na Yàlla boole leen ci borom bàmmeel yu yaatu yi, borom bàmmeel yu sedd yi. Ñu ñëwoon fii ci quai de pêche Wakam bi, doxantu waxtaan ak suñu mbokk mool yi, ndax ñëpp xam nañ ni ñii mbir mi di dal suñu mbokk mool yi dañ cee bëri, ndax ñoom ñoo moom gaal yi, ñoo koy dawal, waaye bëri na ci ñoom ñoo xam ne tey jafe-jafe yi ñu jànkoonteel ci géej gi ci ñàkkum jën tax na ba ñoom ñëpp ñu bàyyi li nga xam ne seen métier la woon doon leen dundal, daa di jël ay risques di dem tugal te jaare ko ci géej gi. Loolu moo ñu andi woon tey ñu waxtaan ak ñoom, déglu leen, waaye ñëpp bëggoon ci profité nag pour lancer un message aux Sénégalais, rawatina nag ndawu Sénégal yi, jeunesse bi nga xam ne tey ñoom la mbir mi gën a concerné. Message bi nag dañ koy xaaj ñaar. Bu ci njëkk ñu ngi koy jagleel Macky Sall moom ci boppam, moom mi nga xam ne moom moo woote boppam bu ñu génnee ci élection yi ni mooy président wu Sénégal. Moom moomu.